Ne li nga xam ne moom la ñuy wax la commune de Ngor, la commune de Ngor mu ngi toog ci li nga xam ne moom la ñuy wax 4,5 kilomètres carrés. Te commune de Ngor, li nga xam ne moo ko teg, moo nekk ci côté ndijooram, côté càmmoñam, côté Yoff moo fa nekk, côté nord-ouest bi Yoff moo fa nekk, nord-est bi Wakaam moo nekk ci sud est bi. Boo xoolee ci ginnaaw, géej gi moo fi nekk, l'océan Atlantique. Donc boo xoolee ci ginnaaw, océan Atlantique bi moo fi nekk, moo ko wër, c'est une presqu'île. Donc mu jàpp ne mënuñoo dem ci côté beneen bi nga xam ne mooy géej gi, ndax géej gi mënuñu see tabax di dem côté bële. Boo avancé, da ngay dugg Yoff, da ngay dugg Wakaam. Te ci diggante bi, lan moo fi nekk? Aéroport bi moo fi nekk, te aéroport bi am na place. Te boo xoolee Ngor, ñu ne instant bi Ngor mu ngi am 25 000 habitants. Ngor, 25 000 habitants ñoo fi nekk si dernier recensement bi nga xam ne moom moo am. 25 000 habitants, 25 000 habitants nekk ci 4,5 kilomètres carrés. Loolu boo ko calculer, la densité de population day nekk à peu près 5000 habitants au kilomètre carré. Du ko mat ay 4300, 4500 lay nekk au kilomètre carré. Waaye ñun dañ koy jël ci beneen fànn, ndax boo gisee 25 000 habitants yooyu nga xam ne moom la ñuy wax, 25 000 habitants yi, 80 % yi ñu ngi dëkk ci 1 kilomètre carré, mooy le village traditionnel. Donc loolu boo ñëwee ci densité de population bi, day nekk la nga xam ne dañuy dem ba nekk 10 000 habitants au kilomètre carré. Ndax li nga xam ne moom la ñu waxoon léegi rek mooy 4500 habitants yooyu noonu au kilomètre carré, loolu dafa ëpp lu bari, ëpp na presque 70 fois la moyenne nationale. Parce que la moyenne nationale, instant bi nii, au moment où on parle, on est à 70 habitants au kilomètre carré ci Sénégal, 70 habitants kilomètre carré. Ngor nekk ci 4500 habitants au kilomètre carré. Ñu dugg ci village traditionnel bi avec 1 kilomètre carré, ñu nekk ci 10 000 habitants au kilomètre carré. Loolu day andi ay problèmes yoo xam ne mooy problème démographique yi nga xam ne day bari ci dëkk bi. Problème démographique yooyu noonu, man na leen ci limal yu bari bari yoo xam ne mu ngi ci biir Ngor te day xaw a metti. Mooy problème mu santé daf fi am, problème santé daf fi am, la promiscuité daf fi bari lool, ndax da ngay xool kër yi ni mu xate. Grand Mbacké mu ngi koy wax léegi-léegi, il a 61 ans te kër maamam la dëkk. Donc loolu moom mooy li nga xam ne moo nekk. Léegi da ngay gis ab waa Ngor boo xam ne day dem di louer ji, loolu amu fi woon. Léegi da ngay gis kër yi nañ ko tabaxee, dañuy tabax en hauteur, bëccëg dañuy taal lampe. Loolu doon loo xam ne aussi lu doy waar la. Problème yooyu noonu yëpp nekk fi. Ñu ñëw aussi, day andi ay problème scolaire. Problème scolaire yi mooy lan? Mooy que ne boobu ba léegi ñu ngi laaj un CM wala un lycée Ngor, mënuñu koo am. Mu doon loo xam ne lu doy waar la. Éloignement bi nga xam ne moom mooy les nu mu tudd, l'enseignement secondaire, loolu day andi problème yoo xam ne mooy xale yi dañuy teel a bàyyi école, xale yi duñu demati jàngi. Te loolu bu amee, xale bi commencé taxawaalu, bu amee insécurité am. Donc problème insécurité day ñëw. Problème insécurité tamit, lan moo koy andi? Ñàkk jàng boobu noonu ak aussi la nga xam ne moom mooy aspect économique bi, parce que aspect économique bi dafa xaw a doy waar, ndax ñun dañu doon village boo xam ne géej moo fi nekk. Ñi si àpp si géej gi la ñuy dem. Géej gi, Yàlla def na vraiment la mu doon génnee génneetu ko, parce que li ñuy wax naan ça nourrit pas son homme. Donc loolu moom mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ak yeneen yeneen yi nga xam ne moo ci nekk mooy les métiers de l'hôtelier. Les métiers de l'hôtelier, parce que boo xoolee Ngor, les plus grandes structures hôtelières du Sénégal ñu ngi fi ñëw sampu. Yàlla def na.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi rafetlu seen teewaay fii, am na solo trop. Ñu ngi am mbégte lool gis leen ngeen ñëw en masse, mais di jaajëfal bu baax soxna yi, parce que def naa ñoom ñoo fi jiit. Seen taxawaay rafet na trop te soxlaa nañ ko bu baax a baax.
Bu loolu weesoo, dinaa commencer di nuyu suñuy autorité. Comme ni ma ko waxee, bu ñu laa commencé, dañuy nuyu suñu autorité ba pare, suñu autorité administrative bu ñetti dëkk yi, parce que lu ñu mënti wax aussi, tey teewaay bi fii dafa am solo trop pour ñun. Li tax mu am solo trop pour ñun, ñun waa Ngor ñoo organisé, le collectif pour l'extension du village de Ngor ñoo organisé, mais dañ si ànd ak suñuy nawle yu dëkk Yoff ak Wakaam. Li ñu def nii tey fii, ñoom dinañ ko def suba ak ginnaaw suba. Suba Yoff ñoo aye, ginnaaw suba Wakaam moo aye. Te mënuñoo wax te duñ leen jaajëfal, parce que vraiment ànd nawle la ñu ànd. Mais du ñuy nuyu suñu maire yi, parce que suñu maire yi quand même, lu ñu mënti wax, ñoom ñu ngi ànd ak ñun ci combat bi. Bu ñu jógee ci loolu, dinañ nuyu suñu autorité coutumière. Ñoom it vraiment ñu ngi ànd ak ñun ci combat bi. Defuñu dara lu ñu yëgul, lépp lu ñu def dem nañ waxtaan ci ak ñoom, muy autorité coutumière bi, autorité religieuse bi aussi. Ñu ngi leen di nuyu, imam yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Li tax ma tàmbalee foofu nag mooy dañu nekk ci xeex boo xamante ne ab coutume moo ko porté. C'est vrai que ay collectif lañ, turu tubaab la, mais coutume bi moo ko porté. Li tax coutume bi porté ko, loolu aussi dafa am solo pour ñu revenir ci. Bu ngeen xoolee suñu dëkk yi dañoo màgg léegi, maire bi il gère toute la commune, alors que li ñuy xeex nii problème mu coutume la, parce que tout simplement ñii moom suuf si, si village traditionnel yi lañ dëkk. Ñiy réclamer suuf si, si village traditionnel yi lañ dëkk, dëkkuñu si commune bi. Du ñuy dëkk si commune bi rek ñoo tax ñoo bokk nañ ci combat bi. Du doo dëkk si commune bi rek tax na nga bokk si combat bi. Combat bi, ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk si village traditionnel yi, ñun ñoo ko moom. Donc loolu dafa am solo trop pour ñu leeral ko, parce que ëllëg moo tax, ëllëg moo tax. Beneen bi, lan moo tax ñu koy xeex? Lan moo tax suuf si ñu koy xeex? Lan moo tax ñu ne ñoo ko moom? Loolu aussi dafa am solo pour ñu revenir ci, parce que nit ki bu laa xeex dara, da ngay xam li ngay xeex, ndax xam nga lan moo ko waral d'abord, ndax yow yaa moom li ngay xeex, fan nga ko teg. Parce que lu ñu mënte wax, souvent autorités yi étatiques yi, bu ñu génnee, bu ñu waxee, dañuy jiixi jaaxa xelu nit ñi. Donc lii waral ñu war leen expliquer loolu ne ñun ñoo ko moom. Loolu bokk na si li tax ma jël kàddu gi tey. Nan lañ def ba moom ko? Bu ngeen xoolee, ay tool la woon si cosaan d'abord. Si cosaan ay tool la, ay tool la yoo xamante ne ay sunuy maam ñoo ko doon bay. Ku nekk xamoon na maamu jàmbur fan la moomoon. Bu laa dara di xew, ñëpp xamoon nañ ne ay tool la yu ñu doon bay di ko dundee. Léegi tubaab bi ñëw daal di wax ne suuf dañ koy mandargal, dafay am këyit. Loolu moo andi affaire titre foncier. Bu ngeen déggee titre foncier, loolu moo ko andi. Bi ñu waxee ne dañ koy defal, dañ koy utal titre foncier aussi, dafa am aw yoon wu mu jaar. Ku nekk xam na ne tey jii boo laa dagg sa tool di ko utal këyit, da ngay def lu ñuy wax bornage. Mais ñun, avant ñuy def bornage, ay ñag ñoo amoon, dañu ñagoon tool yi. Ku nekk xamoon ne sa tool fan la yem, ku nekk xamoon ne kan ak kan nga diggaale loon tool. Donc loolu déjà c'était réglé au niveau de la coutume. Ku nekk xamoon na sa tool fan la yem, te ku nekk nanguloon na moromam fi toolam yem. Donc léegi si base boobu la mag ñi commencé di titrer seen i tool, di borner seen i tool. Nan lañ njëkk a def? Comme on était organisé, comme ni ñu koy faral di waxee tout le temps, Lébu yi dañoo amoon une organisation. Il y avait des attestations coutumières yoo xamante ne si assemblée des frais la doon joxe wala assemblée jàmbur yi la doon joxe. Moom ñoom ñoo daan joxe kayit bi nga xamante ne moo daan départ pour nit ki am reconnaissance si suufam. Te loolu bu ñu ko daan def, daf daan am ay témoins. Autorité coutumière bi moo daan doon témoin bi, moom moo daan signé wane ne kii tool bii moom moo ko moom. Donc loolu si base boobu la doon départ. Bu ñu jógee si ak étape boobu, fan la ñuy dugg? Dañ doon dugg sur le certificat administratif. Avant certificat administratif bi, y avait d'abord le certificat de bornage. Dinañ ko borner, mu am ay témoins. Ñii dëgg ni nga digaaleel tool, dañuy témoigner, nangul la d'abord. Donc loolu moom la suuf soosu évoluer ba nekk titre foncier. Ni mu nekkee titre foncier aussi, Léegi tubaab bi am reconnaissance bi. Bi loolu amee, mu am loo xamante ne dafa xew ci àdduna, muy ab guerre, guerre bu mag bu ñu tur wax guerre mondiale 39 45. Lan moo andi aéroport bi fii aussi? Loolu aussi il faut que ngeen xam guerre boobu moo andi affaire aéroport bi fii. Mais bu guerre boobu xëy na bu amuloon, xëy na aéroport bi sax du nekk fii. Bi mu amee léegi, ñu xool suuf fu ñu def aéroport, ñu xool un peu dans Dakar, mais dans la région de Dakar, fi ñu njëkkoon ciblé muy nekkoon le côté Bargny jàpp Rufisque, côté yooyu lañu ciblé woon. Mais malheureusement suuf soosu permettre wul ko woon. Ñu ñëw gis ne suuf bii nekk fii si diggante Ngor, Ouakam, Yoff, moom dëgër na te permettre na ko. Bii loolu amee, ñoom ñu daal di def li ñuy wax délimitation si lii ñu soxla. Loolu mooy jàpp ne lii suñ ko amee dina mën a def un aéroport militaire. Loolu mooy li njëkk a commencé. Bi ñu defee délimitation bi, ñu xam ne kat délimitation bi ñu def ay toolu jàmbur la, ay toolu jàmbur la. Léegi il fallait identifier ñan ñoo fa am tool ci délimitation bi ñu def. Bi ñu ko defee, ñu identifier ne y a des titres fonciers et y avait des TNI aussi, des terrains non immatriculés, mais ay tool la woon quand même. Lu suñu waay benn waa doon wax, ce qui n'empêche pas que ne ñun ñoo ko moomoon, mais loolu amoon na si. Léegi TNI yooyu ak titre foncier yooyu, ñu identifier seeni borom, dañ leen woo, ku si nekk ñu woo la, convoqué la te en temps de guerre, parce que léeg-léeg ngeen dégg directeur des domaines bi mun a wëy, dañ daan wax ne expropriation, léegi génn nañ si expropriation, nee nañ dañ ko jaay. Te ku nekk xam na ne jaay suuf dans si ni ñuy jaayee suuf tey, bu ma amee suuf di ko jaay, si suma tey ba kenn laa koy jaayee. Damay ñëw nga wax ma wax, nga proposé ma, mën na la jaay naa la wala jaayuma la. Damay am choix, dama lay neex ma jaay la si bu ñu jubee si prix, suñu jubool ma bàyyi la nga dem. C'était pas le cas. Li amoon mooy ne dañu ñëw daal di wax ne dañoo soxla, te li ñu soxla du luñ loo xamante ne dañ koy négocier. Question de survie la, parce que question de guerre la woon et dañu soxlaa woon problème aéroport moo taxoon ñu soxlaa ko. Léegi loolu bi mu amee, mag ñi avant bi ñu leen woowee, contacter leen, dañoo bañ na du ñu joxe suuf si parce que dañuy bay pour dunde, moom lañ yaakaar pour dunde ko. Ñu convaincre leen ci affaire aéroport bi ak lii waral ñu war a def aéroport bi. Mag ñi en bon républicain ñu nangu loolu. Loolu moo andi en fait ñu daal di d'accord si joxe suuf si. Mais mag ñi dañoo bañoon ne du ñu joxe suuf si parce que dañ si doon bay. Mais bi ñu leen waxee ne lii moo tax ñu war ko fa def, lii moo tax ñu war ko joxe, dañu doon ay républicain daal di nangu loolu. Li ñu nangu noonu dafa am lu mu permettre aussi mu ubbi leneen, mu ubbi beneen débat, parce que à partir de cet aéroport là, loolu moo réglé le problème de la guerre mondiale, parce que américains yi fii lañ jógee dem foofu, te yéen ñëpp xam ngeen ne américains yi bi ñu wàccee foofu c'est le problème mu guerre boobu réglé. Donc ñun suñuy maam dañoo participer si lii régler problème mu guerre bi foofu, te loolu dafa am solo ñu koy fàttali. Lii tax may wax loolu aussi, c'est parce que taxawaay bi état du Sénégal am tey moo xaw a ñaaw par rapport ak cette situation là, parce que loolu c'est une cause noble boo xamante ne dañ ko war a wax fu ñu toll. Lii taxaw ñu dox suuf si, bàyyi li ñu doon bay pour dunde, joxe ko pour une cause publique. Loolu dañ di war di ko wax, di ko di duut baaraam bu baax a baax, parce que dafa am solo. Bii loolu amee, ñu daal di délimiter, mag ñi mandaté ay mag. Loolu aussi c'est très important ñu wax ko. Dañoo mandaté woon, dëkk bu nekk dafa mandaté woon ay mag pour ñu dem négocier ci par rapport ak loolu, parce que ñi moomoon suuf si yëpp mënuñu woon teew foofu, du dëgg. Léegi bu ñu defee loolu aussi, ñu dem ba trouver consensus, ñu dem ba trouver consensus pour libérer les terres. Bi ñu ko libérer, ñee ngi wax dañ leen exproprier, ñee ngi wax dañ ko jënd. Loolu yëpp ba léegi amul benn kayit bu mën a génn ne wane ne jënd am na, vente am na, parce que lii mënul am vente classique, comme ni ma leen ko waxee léegi léegi. Vente classique mënu ci am, parce que vente classique mooy lan? Mooy ne man dama am pour jaay suma suuf, déclarer ko, nit ñëw ne dama ko bëgg pour ma jaay ko ko, alors que fii dafa am contradiction bu ci amoon. Dañ la contrarier pour nga jaay, du dëgg? Dañ la contrarier pour nga jaay, ñëwloo pour jaay pour sa tey fu bakkan, mais dañ laa wax ne la dafa am situation boo xamante ne dafa am, moo tax ñu ne la da ngay joxe suuf bi pour que ñu régler problème mu guerre mondiale bi. Donc loolu mooy li nga xamante ne mooy historique suuf bi. Si diggante bi nag, bi ñu demee ñu toog, Ablaye Wade xëy bés ne tey dafay jël aéroport bi toxal ko. À l'époque wax nañu ne envoyé nañu ay émissaires si dëkk yi, ñetti dëkk yi, pour Yëglu, mais loolu amul suite. Ablaye Wade daf commencé. Bi mu commencé, nit ñi yëngatu. Bi ñu yëngatoo, mu ngi njëkk a commencé ci affaire monument de la Renaissance bi. Biñ koy tabax, ci la ñu jëlee suuf bu bari, ñu jox ko Mbàkki yu fay pour affaire construction monument de la Renaissance bi. Li mu waxoon mooy ne amuñu xaalis, léegi dañ joxe suuf bi, en revanche bu amee entrepreneur bu ko mën a liggéey, mu fay ko suuf. Loolu la waxoon à un prix boo xamante ne yéen ñëpp xam ngeen ni mu demoon. Ñëpp wax, ñëpp dénoncé woon nañ ko à l'époque. Si noonu loolu fexe ba créé fi benn situation au niveau des trois villages. Muy lan? Muy ñetti dëkk yi daje di waxtaan ne lii am ni wa du yoon, du dëgg, du yoon, il faut ñu jóg si wax si. Lii si jiitu nag, lii si jiitu te mu am solo lool, mu am ay ndénkaane yu fi mag ñi bàyyi woon. Ku mel ni Baye Alaaji bàyyi ko fi woon, Yàlla na Yàlla yërëm ko, jéggal ko te yokk ay leeram. Moom moo joxewoon idée bi ñu taxawal tey jii. Pour vous dire que ne mag ñi dañoo amoon vision. Moo ne woon bu ñuy do xeex suuf si, bu benn dëkk beddaku xeex ko moom kese, ne ñetti dëkk yëpp doon benn say xeexandoo ko, parce que si noonu la ñuy ëppee ay chance. La mu doon wax tey, le temps lui a donné raison. Tey jii Ngor yuuxu nañ ba tàyyi, waa Wakaam yuuxu nañ ba tàyyi, waa Ngor yu waa Yoff yuuxu nañ ba tàyyi, mais kenn mosu leen wuyu. Tey jii daje bi ñu daje fii tey ak li ñu dëgmal nii, am nañ yaakaar ne buñ si yeggee, bu ñu demee ba à bout par rapport ak plan d'action yi ñu am, am nañ yaakaar ne bu ñu defee li ñu war a def, état bi dinañu wuyu par force. Te loolu moo jara am taxawaay. Loolu moo tax tey ñu di leen fàttali historique gu suuf si ni mu demee, pour ngeen xam ne li ngeen di xeex ni, droit bi ngeen si am ak lan moo tax ngeen war si taxaw, lan moo tax ngeen yéen a ko moom. Lii tax yéen a ko moom, il faut ñu fàttali leen ko, ñu wax leen histoire bi yëpp pour ngeen xam ko. C'est une cause noble moo taxoon ñu joxe suuf bi. Cause bu noble la woon moo taxoon ñu joxe suuf si, mais c'était pas pour jaay ñu ko parce que dañu bëggoon jaay. C'est pas vrai, musuñu ko jaay, musul am. Te boobu ba léegi ñu ngi wax, musuñu génne benn këyit, musuñu toog si benn débat ba génn këyit ne mas nañoo jaay suuf si wala fi mandarga bii wane ne jaay nañ suuf baa ngi nii. Chaque jour dañu yor seen micro rek, wax li leen neex, dem seen yoon. Après la presse bu rebondir si, ñu nekk fi occupé télé yi ak débat bi di wax. Musuñu wane benn këyit bu wane ne dañu jaay suuf si. Loolu da ngeen ko xam tey, te da ngeen xam ne moomeel gi ngeen ko moom, moomeel gu wér la, gu wér a wér la. Da ngeen ko doon bay, te tool boo ko laa bay, da nga gor, da nga dindi xeer yi, da nga def lu nekk pour mettre en valeur d'abord pour mën ko bay. Donc coono boobu yëpp, loolu yëpp mu ngi si. Bu dul woon sax loolu, bu fekkente ne loolu sax amul woon, mais gën a jegeñ gën a yey, gën a jegeñ rek gën a yey. Foofu laay tëjee, foofu laay daanale suma waxtaan pour mu bàyyi suma naataango yeneen ñu am lu ñu wax. Di leen jaajëfalaat bu baax si taxawaay bi.
Asalaamaaleykum mbokki Ngor, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew tey, di leen sant, di leen gërëm ci xat-xati jamono ji. Daje tey bi warul woon a mën a ñàkk tey pour collectif pour l'extension du village de Ngor. Dama war a jël nag war a sensibiliser, mais defe naa bu ma laa sensibiliser nit ki, boo ko laa sensibiliser, il faut nga mettre à niveau, ndaxte collectif bu Ngor bi pour l'extension du village, damay gàttal na gën ni si daaw mois de mars, defe naa dañ fi def benn marche pacifique muy mois de mars. Bi ñu jógee ci mois de mars boobu, dañ gisoon ne suñu mbokki Yoof yi ak Wakaam yi dañu ñëwoon walluse wàllise aussi, mu doon marche bu réussir. Ah, ñu giseen aussi ne c'était nécessaire parce que li ñuy xeex ñun ñett ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ne nañu booloo doon benn say pour mën a xeex li nga xamante ne ji moo ñu dal ñun ñett ñëpp. Alors ci loolu la ñu booloo duggante ba collectif bi ñuy wax le collectif de Tànk, muy les trois villages, juddu. Ba mu juddee aussi, li ñu njëkk a def mooy benn point de presse ensemble. Moom la ñu def pour sceller suñu union boobu. Ñu ngi ko def le 21 juin 2021 à Yoff, hôtel Océan.
Ba ñu fa jógee, dañ teg ay plan d'action. Plan d'action yooyu, ku xool, defe naa moo ñu yóbbu TFM, émission jàkkaarloo boobu. Addina bi yëpp xam ne lii Modou Ndiaye wax fii sànq, moom la ñu wax foofu. Suñu porte-parole du jour keroog muy Seydina Issa Laye moo ñu fa teewal, taxawu ñetti dëkk yi bu baax. Ba ñu fa jógee ci TFM, defe naa bunte yi dafa ubbeeku, bunte yi dafa ubbeeku, moo waral ñu déposer benn courrier le 2 juillet 2021. Boobu ñu ngi ko adressé son excellence le président Macky Sall. Ba ñu fa jógee le 15 juillet, ministre des finances et du budget Abdoulaye Daouda Diallo. Pour vous dire que rek ñu ngi woon ci plan d'action bu dëgër. Ba loolu weesoo, pour seen information, dañuy dox di dox ba dugg palais. Bi ñu duggee palais, fa la yëf yu sérieux yi commencé, parce que foofu ba ñu demee palais, xamal nañu ne luy jógee Ngor, luy jóge Yoff, luy jóge Wakaam, ñu ngi ñëw di wax ci turu kan la ñuy waxe. Dem leen ngeen waxtaan, bu ngeen amee ak déggoo ak ñoo xamante ne sont fiables, mën nañu wax ak ñoom, ngeen indil ñu ñooñu. Sa la ñu dellu ci ñetti collectif yi, ñu koy defee toujours Ngor fii, Yoff di ñëw, Wakaam di ñëw. Bataaxal boobu ñu bindoon, ñu ngi ko bindoon le 30 septembre 2021 bii. Bi ñu ñëwee itam, dañu gis ne village traditionnel lañu, ni ko Moon Ndiaye waxee. Ñu ne nañ ko axé sur une demande traditionnelle, parce que ni ko Moon Ndiaye waxee sànq, biir Ngor ñoo am problème. Defe naa dinañ ci ñëw bu Jibril ñëwee si situation démographique bii Ngor di dund. Jibril dana si ñëw, du ma dugg ci domaine am. Damay wax rek ne traditionnellement fare yi dañu taxaw àndoon ak jaraaf Saliou Samb, yal na Yàlla yokk ay leeram. Mu jóge fi, Babou Samb wuute ko ak imam Youssou Ndoye nekk fi ak fare yi. Waa Ngor continuer collaboration boobu. Baa ñu waxtaanee, dañu dëppoo ak waa Wakaam ak waa Yoff si ne kenn natable ne ay jullit lañu, te imaam yi kenn mënu leen contester, ñoo ñuy jiite. Donc bu dee lu wóor rek, nañu jël ñetti imaam yu Ngor, Wakaam ak Yoff. Ñu d'accord ci loolu. Ñu ne tamit ñëpp xam nañ ne Yoff am na ay frais, génération ba génération la. Ngor am na ko, Wakaam am na ko. Ñu ne nañ jël président frais yi, ñu jël ñetti président frais yi, Yoff, Wakaam ak Ngor. Ñu toftal si nag président collectif bu nekk. Mamadou Ndoye moo doon collectif président bu Ngor, Omar Ngalla Diagne bii mooy bu Wakaam, Ndiaga Ndoye mooy bu Yoff. Mu doon neuf signataires. Ñu ne nañu ci boole Mouhamadou Lamine Laye mi nga xamante ne, ni ko Moon Ndiaye waxee, moo nekkoon ak ñun ci combat bi. Parce que mémorandum bi ngeen di gis nii, 2016 la. Ngor, Wakaam, Yoff ñoo ko tëgg. Li ngeen di gis fii, li lébu yi du jooy lépp ci gox bi, mu ngi fii. Ci loxo Mamadou Lamine Laye lañ ko teg. Mu ànd ak Macky Sall umra, ci Kaaba gi la ko ko joxe. Donc muy 10 signataires. Le 30 septembre ba le 11 février bi ñu génn nii la signature doog a mat. C'est pour dire que ne 4 weer durant dox nañu di diisoo. Ñu bind nag bataaxal bi, mu ngi nii. Ci lañu xamal ne président Macky Sall na ko ñetti dëkk yi, en ce qui concerne l'aéroport bu Ngor bii ak Yoff ak Wakam, boo si wax, wool ñii nga wax si ak ñoom. Ñu déposé ko. Ba ñu fa jógee, ay élection jaar na fi. Dëkk bu nekk tamit yëngatu na. Yàlla def na li muy def, un changement nouveau, un vent d'espoir, bu ma ko mënee wootee noonu, ndaxte maire yi ñu wuutu, Demewuñu woon noonu ak collectif yi, noonu laa ko mën a tuddee, xasuma kenn, mais dëgg la, demewuñu woon noonu ak ñetti collectif yi. Am na lu ci bari loo xamante ne collectif yi réeré nañ ko, mais terewul ñu ngi doon collaborer ak ñoom, collaboration bi ñu mën. Ah, ñii fi Yàlla indi ñu doon ay maire nag, ku ci mel ni Mëgë yi, defe naa kii wax na ko, ci ñun la woon. Mbacke Gueye ci ñun la woon. Yàlla def ki doon maire, ki doon adjoint. Ñun waa Ngor ñu recadré suñu collectif. Mëgë yi rafetlu ko, Mbacke rafetlu ko. Moo waral kii Djibril Samb bi moo remplace Mbacke Gueye, mooy le secrétaire général bu collectif bu Ngor léegi. Mëgëy mii yoroon communication, Baye Baara Ndoye toftal ko. Momadou Ndoye dafa tukki, te tamit nee na ab ñëwam Yàlla rek moo xam. Sa la ñu jële Momadou Ndiaye def ko coordonnateur intérimaire. Ah, donc c'est bon, ñun waa Ngor ñu xamal leen ne loolu ñu ngi ko doon def ba yegg si fii tey. Moo tax bu ñu yegg si fii tey, dañ leen di sensibiliser. Sensibilisation bi du lenn lu dul lii tax ñu woote fii, moo di ne tànk moo teg plan d'action. Ngor war a exécuter plan d'action bu tànk. Plan d'action bu tànk lan la woon? C'était le 14 février bi ñu génn, dañu daje fii ci Ngor, ñu ne nañ teg planning. Planning bi dañ ne woon du 14 au 21, il faudrait que ku nekk gis sa maire pour que maire bi dalal collectif bi tànk tànk. Bu ñu paree ci loolu, ñu jàpp ñetti date forum yi. Ñetti date forum yi, defe naa tey lañ ko ubbi, Ngor ubbi, suba Yoff, gannaaw suba Wakaam. Biñ paree ci loolu aussi, dañ jàppoon benn date bu symbolique, muy le 1er mars. Le 1er mars, demande sociale la woon, mobilisation générale la ñu waxoon pour que ñetti dëkk yi génn manifester pacifiquement. Date boobu bi ñu ci sensibiliser, bi ñu yegsee ci ne dañu war a seeti Mouhamadou Lamine, waxtaan si ak moom, parce que dafa coïncider ak préparation appel bu Laayeen bi. Ñun ñi fi toog ñëpp xam la ne njabootu Seydina Limaamu lañu, sallallahu alayhi wa sallam, njabootam lañu. Période bu ni mel mënuñu fi yëkk fitna benn bi, parce que Modou Ndiaye wax na ko, parce que le mois de mars amoon na appel 2015. Appel 2015, ñetti dëkk yi tàngoon na, teewoon nañ fi doomu Ngor, Wakaam, Yoof. Mohamadou Lamine boobu moo ne leen: "Bàyyi leen sumay doom, damay appel." Mu sonn ci lool. Ba ñu fa jógee, daf ñu oo nañu bu ngeen di defati na ngeen yëgoo. Bon nag, bu ñu tolloo si mu coïncide waat cette fois-ci, ñu dem seeti ko. Yàlla def sanga bi ñu ko seeti jee, waxtaan ak moom si waxtaan wu gën a sell, mu sant ñu, gërëm ñu, ne nañu ko may, téyewuñu, bàyyiwuñu, parce que revendication bu noble si la ñu nekk. Ñun ñoo tiisoo bés bi ñun, mais moom daf ko woyofal. Ñun tam ñu war si am jàngat. Mu ne ñu may ko, nañu joxaat leen ma document yi xamante ne moom ngeen yor à votre possession ak mémorandum bi ngeen xam ne moo leen ma joxoon, ndaxte tey si àjjuma war na daje ak ministère yi, parce que gouvernement bi ñu ngi ñëw Yoff pour préparation appel bi. Te teg suñuy loxo ni dina toog ak Macky Sall, dana waxtaan ak moom. Bu ngeen ma ko mayee, ñu ne ko sanga bi laay may nañ la ko. Ay nit aussi ci sensibilisation da nga leen di jox des informations justes et vraies.
C'est ça, c'est important.
Bu ko defee ñu xam ne ñii li nga leen di sensibiliser dana dugg seen bopp, parce que nëbboo leen lenn. Beneen information bi aussi dafa am caractère discrétionnel, discret dafa am solo, ndaxte ba ñuy dem président koo romb ci dëkk bi daf naan ay.